Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ca sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bii di Doomu Gaynde, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag moom mooy ci Papaay Assane mi ñu la doon wax ne dafa mel ni ne commencé naa yeewu, taxaw na buntu këru ñoom yaay ñoom Awa pour gis doomam, mën a xam ci lu mu nekk, mën a xam nan la dundee problème yi, waxtaan ak moom aussi. Partie boobu nag, boo gisee ni Papaay Assane di sëggee mel ni ku am gàcce gu rëy, mën nañ fa jàngee ni problème bi dox ci digganteem ak yaayu Awa ba tax nekkul soxnaam, ci moom mii la jógee. Ndax kat moom rek moo fiy sëgg, te sax yaayu Awa moom mooy jéem a andi waxtaan. Beneen mbir bi ñu fa mën a jàngee nag moom mooy ndekete Awa jotul wax yaayam dëgg-dëgg li xew, daf ko wax leneen lu gën a oyof. Kon foofu ñu ngi bëgg a won ni xale du nettali, xale du wax loo xamante ne dafay tas kër. Pour gàttal sax damay wax ni ñu ngi ñuy woon képp ku mu doonoon ci ñun nii nga am loo xamante ne boo ko waxee mu leer na li fitna am wala sax njaboot tas, ñu ngi la won ni am na beneen yoon bu nga mën a jaar. Bu ñu continuer ba tey ci partie bi, am na fu Papa Assane di waxee ni kër maamu Awa foofu la njëkk a jaar, ñooñu sax ñoo ko tegtal fii, alors que Awa jóge na ci kër maamam depuis 5 ans. Kon daal mën nañoo wax ni Papa Assane daal ku sàggan la ci doomam jooju di Awa, te sax dañuy fàttali ne nit ku am doom te fekk ne amewu ko ci yoon warta tax nga sàggane sa doom wala nga koy sànni wala sax nga koy beddi. Pour jeexal ci partie boobu nag, damay wax ni wayjur bu nekk war naa rus di def mbir yoo xamante ne bu toogee ak doomam dafay rus genew, comme ni ngeen gisee Papaay Assane sëgg ci kanamu doomam Awa. Beneen partie bi ñu leen won nag moom mooy fi nga xamante ne Assane ak xaritam Momar, borom sama maam nee na, tase nañ ak Pa Crèche, mu leen di wax ne dina leen entraîner, dina leen jàppale ci tournoi bi, waaye lalal na leen benn condition, muy lan? Il faut que ñuy jàng bu baax. Partie boobu nag, képp kuy entraîneur war nga ci mën a jàngee lu bari, ndax ñi nga yor war nga leen mën a xoolee bëtu doom wala bëtu rakk, te seen avenir ñor la. Kon nag moytul di xool sa intérêt bopp rek, naan mu ngi ñëw entraînement, naan mu ngi may defal li ma bëgg sama biir terrain, kon baax na. Ndax nag bu ñu nekkee di surveiller xale yi ci seen jàng, waajur yi seen xel dina mën a dal, te xale yi li ñu bëgg dinañ ko mën a am, muy di def sport. Te sport ak jàng lu mën a ànd la, organisation rek la laaj. Beneen partie bi ñu lay woon nag moom mooy Assane ak Momar fi ñu nekkee di programmer delluwaat ci zoo, maanaam bandi koñ bi, pour mën a am lu ñu mottalee seen cotisation. Mais malheureusement police dina teg loxo Momar, teg loxo Assane. Foofu nag mën nañ fa jàngee ni ay xale yu bari ñu ngi ci loxoy justice, te dara waralu ko lu dul fréquentation bu bon wala sax ay mag yu leen dugal te feeñuñu ci. Yow mii di seetaan, bu dee xale nga, maa ngi lay wax nga bañ a yàkkamti sa àdduna, nga bañ a déglu ñi lay wax da ngaa yembar wala da ngaa dese doon bandi, ndax mbir yooyu kat ñoo lay xañ ëllëg nga am li nga bëgg a am wala nga doon ki nga bëgg a doon. Beneen mbir bi ñu lay won nag moom mooy fi nga xamante ne yaayu Assane mu ngi ci mbedd bi di séentu Assane, jaaxle torop. Fekk na sax ne papaay Assane moom tëdd na ba pare, mais di nga ko gis mu génnaat ñëw di jéem a woo soxnaam naan ko Assane dina ñibbisi, ñëwal tëdd. Sàggan bi ñu doon wax ci papaay Assane dafa mel ni ne ci doomam yépp la ko jëmale, te loolu nag waajur bu responsable war na koo jomb. Te sax lan la say doom def pour mérito loolu? Beneen mbir bu ñu mën a jàngee foofu mooy yow en tant que xale, sa yaay mën na la sonnal torop, teg la pression dëgg ba nga jàpp ne daf la bañ, ndekete mbëggeel dëgg la am pour yow. Loolu sax moom moo tax bu ñu nekkee ci ay tolof tolof wala ay xat-xat, ñoom dootuñ bëggati dara, dootuñ mënati dara. Xam naa fi lañu yamale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha allah.